Julli day béréb bu wéetal Yàlla. Da ngay ñaan rek suñu borom, doo ñaan sax ci daraja yonante bi sax wala keneen, ndax julli déeyaaleeg suñu borom la. Te foofu xadra ba nga nekk ca xadra al xadrat xadratu baxtin, dara nekku fa lu dul Yàlla rek lañ fay, doo fa mën a boole Yàlla ak dara. Diggante boobu moom boo dee ñaan da ngay ñaan rek ci màggu Yàlla ak tabeem gi, ndax li yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen jàppee ci seen wóom na ngeen farlu ci sàbbaal Yàlla, bu ngeen këppee seen jë na ngeen farlu ci ñaan. Li ko waral maanaam phase yi julli yépp ba phase yi jeex, phase bu ci nekk dafa am loo xam ne moo ko tax a jóg te moom la ñu sant jullit bi. Boo taxawee di jàng alquran na nga teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla li nga xam ne mu ngi janloog sa baatin bépp, sa biir, sa xol, sa xel, sa lépp mu ngi janloog moom. Mel ne yaa ngi taxaw ci kanamam ci yawmal qiyaam. Alquran bi ngay jàng dañu wax ne teewlu dafa am ay xeet, bi ci gën mooy sa xel. Ñii dañuy nattale ne ñi ngi taxaw ci kanamu Yàlla, ñii dañuy nattale ne ñi nga ca xadra ba, ñi leen Yàlla tiime ñu teewlu ko. Waaye li gën nga xam ne moo dul faatal li xarob ci julli mooy alquran ji ngay jàng sa xel ne ci li ngay jàng nga def ci sa xel, mooy teewlu gi gën. Dafa am ci ulamaaw ahli tasawuf koo xam ne dafa ne man day ba tey mën a gumaa të jax-jaxal ci julli, maanaam sama xel di dem ci bu may julli ci leneen. Ñu laaj ko ne ko ci mbiri àdduna, mu ne la xawla Yàlla tere julli sama xel dem ci àdduna, loolu kay ñu wàññi sama daraja lu toll ne diggante asamaan ak suufa ma ko gënal. Maanaam li sama xel dem kaay mooy sama xel mooy dem ci sama digg ak sama borom, sama taxawaay bu ma taxaw ci kanamam ba sama xel du ñàkk a nekk ci julli gi. Bu ñu ko waxee Imaam Al-Xasaali ne diw de gis nga seytaane kenn ku nekk ak fam lay fexeele, ki nga xam ne ma xam ne mënu seytaane mënu ko, seytaane xam ne mënu ko fexeel ba yóbbu xelam ci àdduna ci waxtu julleem, muy fexe ba yóbbu xelam feneen foo xam ne li mu fi xelam waroon a dem a gën ci moom. Maanaam li xelam waroon a dem ci Alxuraan ji muy jàng ak li muy wax buy julli, mu seytaane fexe ba jëlee foofu xelam yóbbu ko ci màggu suñu borom gi ak ragal gi muy ragal suñu borom ak li loolu baax baax, mu xam ne mënu ko yóbbu ci lu bon, mu yóbbu ko ci loo xam ne dana baax, waaye li mu doon defa ko gën a baax, maanaam li mu waroon defa ko gën a baax. Am ci awliya yi ñu ko dégg ne ah diw de loolu ko Yàlla defal, ñun defaluñu ko. Xam ne kon boo taxawee li ngay jàng na ci sa xel nekk, ndax sa xel nekk ci li ngay jàng ni ko Abdullah Ibn Abbas waxee ak Imam Al-Ghazali. Soo jàppee say wóom ni ngay sàbbaa foofu yaa ngi fas sellu suñu borom gi ak màggam gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi. Boo këppee sa jën ak yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi. Boo këppee sa jën ak yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi di ko ñaan, ndax foofu nga gën a jege. Ko suñu borom joxe julli, benn jaam jëmu fa, benn jaam nekku fa. Loolu moo tax julli di li gën a wéetal Yàlla, mooy li boole jaam bi ak boroomam, liy fab xolu jaam bi sësale ko ca xadra ba. Ndax nit ki bu kàbbaree, wax nañ ko ba tàyyi, signé na, mu mel ne ku signé contrat ak suñu borom ne ko ba ci samay noo ak sama xel ak sama nopp ak sama lamiñ ak sama lépp yaa ko moom, ci yow la jublu, sañu maa xalaat leneen, sañu maa wax leneen, sañu maa dégg leneen, sañu maa def leneen dara. Kon sa lépp inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan, suñu borom léegi nga jox lépp, léegi yaa ngi mel ne yaa nga ca xadra ba. Li ngay wax ak moom nag mooy alquran ji ngay jàng, na ci sa xel nekk. Waaye waxtu woo xamee ne yaa ngi kabbar, yaa ngi sujjóot di ñaan, bu sa xel dem ci leneen lu dul Yàlla, bu sa xel dem ci darajay kenn di ca ñaan wala ndax yaa ngi jaamu Yàlla bi nga fasanteeg Yàlla, bi nga signé contrat ak Yàlla ne koy ci fii ba bu may sëlmal lépp ci yow la, war ngaa fàtte lépp kon lu dul Yàlla ba génn ci julli gi ba noppi nag mooy ñaan. Waaye doo ko biral, waaye doo ko wax ci sa xel, da nga koy wax ndànk ni ngay sabbaa, ni ngay waxee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ak ni ngay waxee subhaana rabbiyal ala allahumma ighfir li, noonu nga koy waxee.
Da ngay taxawal julli, nga taxaw, nga teewlu fu ñu lay yoor ci bàmmeel ba suul la dem, nga ne fay liggéey nit ñi dellu ci seeni soxla di gën a ko dikk, yow nga ne fay liggéey rek te doo ko jóg mukk ba saa taxaw, dara du la fekk lu dul la nga defoon. Boo delloo soo loolu ak taxaw bi ngay taxaw ci kanam Yàlla di laaj.
Lépp loo defoon, julli bi xëy na dana baax, ndax da nga am tuuti njàqare, da nga jël sa xol, sa xol bu teew rek mooy njëriñ ci julli. Julli fàttali Yàlla lay jëriñ, ndax taxawaay bi ngay taxaw da ngay seede ne yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, nga di ko màggal jëpp màggal. Alxuraan bi ngay jàng mu wóor la ne wax Yàlla ci boppam nga di ci barkeel, di ko déglu, di ci waaru waaru bu mat. Soo sëggee lunkulu da ngay wan ne incliné nga ci kanam màggu Yàlla gi, jàpp sa yoon di ko sabbal, wan ne nga dëmm, damm nga sa jëf ji, sa jëmm ji damm nga ko, yaa ngi toroxlu ngir màggu Yàlla, ci kanamu Yàlla ngay toroxlu, moom mi la moom nga di jaamu doon nga nangu loolu. Bi nga këppee sa jë, nga xam ne partie bi gën a tedd ci sa jëmm ji mooy kanam gi, moom nga ci gën a fonk, nga teg ko ci suuf si ngir wan sa borom ne ko wàcc naa, ngir maa ngi teewlu sa màgg gu rëy gi. Fàttali ko ne ci suuf si nga jëm. Bu julli gi àggee, sa xol dana am fu mu jóge, dana am fu mu jóge ak fu mu jëm, dana am nu mu mel. Boo ko saxoo juróomi yoon par bis, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntam, ci buntu këram, juróomi yoon bu xëyee sangu ci wala mu fóot ci juróomi yoon, ndax dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne julli juróom noonu la demee. Loolu moo tax ñu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli ci teewlu boobu ak yëg gi ngay yëg màggu suñu borom tabaraka wa taala, ak tiit gi ngay tiit, ak wàcc gi ngay wàcc, ci la lay raxase ba nga set. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ab jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee jëm ci si jëm. Boo dëkkee loolu, bu yàggee da nga dooru jullit. Waaye bu ñu gisee ne ñu ñaa ngi ñëw ci jàkk ji di xuloo, wala ñuy xëccoo jiite, wala ñuy amee noon, wala ñu jëm fa di waxante dara, wala ñu génne fa ne ci leneen, joxuñu julli xàqam. Te kon sàcc nañu julli, te sàcc ci julli, sàcc ci alal ko gën a dagan. Bu yomal xiyaamee dañ koy xam. Bu keroog ba suñu borom ne jaa doomu aadama, fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid. Waaye doomu aadama moom ku Yàlla bindee bindin wu doy waar la. Waaye jullee ngoog, fekkee ne defe nañ ko noonu la julli jëriñ, danañ ko jëriñ. Bu ci def ci xelam ne li kulli janbin masra, sàllet bu nekk am na wéeroo fa muy wéeru ci suuf, fu ne am nga fa place. Adduna bi kenn ndoole ñooñu dañ fi yendu rek, bàmmeel la ñuy fanaani, waaye du fanaan rek, bàmmeel la ñuy dëkk. Néeg bi, néegu doomu aadama mooy bàmmeel, suuf moo di lalam bi muy tëdd, ñetteelam mooy sax ñu koy feeñu. Ñaari waxtaane ndoor bi moo di Munkar ak Nakiir. Munkar ak Nakiir nga xam ne ñaari malaaka yoo xam ne meloo nañu meloo woo xam ne malaaka yi sax dañuy muslu Yàlla ci ñoom. Bu ñu gisee seen ñaari nag bët yi ñuy xoolee ba mel ne melax boobu nga xam ne bu melaxee ngay defal dugg ci sa bët. Seen baat bu ñu gëddee day mel ne dënn boobu nga xam ne dafa tàkk, nga xam ne bu day dafa ci sa kaw la dal. Daañu la laaj kuy sa boroom, daañu la laaj luy sa diine, daañu laaj luy sa xibla, luy sa tegtal, kuy sa yonent. Lu bari ci ma ne su ko waxtaane lépp. Kullu maa huwa qarib, lépp luy ñëw lu jege soobee Yàlla daana ko àggale. Kon taxawaayu doomu aadama mooy biir suuf, rendez-vous mooy yomal xiyaam ba keroog jaam ñi dajee. Lu waay defoon di janloog moom. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Bis boobaa bañ janloog mbir ma, képp ku ëmboon da nga wasin ndax tiitaange. Ñett jigéen ji am woon doom di ko nàmpal, da nga fàtte doom ji, dootoo ko tal. Da ngay jàlloon nit ñi ñuy jàng mel na ñu màndi sàngara, te Yàlla nee na màndi wuñu de, mbugal ma rek a tax. Wa maa hum bi sukaara walaakin azaabullahi shadiid. Mu ne doomu aadama yi saa ngi gën a jege, mbirum tiis mi ngi gën a jege, te nit ñi duñu dolliku lu dul gën a xër ci àdduna, duñu dolliku lu dul gën a sori Yàlla, duñu dolliku lu dul gën a wan gannaaw Yàlla, duñu dolliku lu dul gën a bëgg po, gën a bëgg alal, gën a bëgg àdduna, gën a bëgg bànneexu fii. Ndax mu ne am na ci nit ñi de ñoo xam ne seen genn wet bu dee woon ba sax ñu sant wet gi ci des ndax ñu jàjj mukk. Te nit ñi rek ci li ñu nekk mooy borom xol yu dee yi ak borom xol yu wow yi. Kon dara mënu leen a tiital, dara mënu dugg ci seen xol. Jàmm raw na leen ak texe raw na leen. Ñu ci musiba lañu, ci musiba rek la ñu jëm. Ñoom la Yàlla sàkkal musiba, wal iyaadu billah.
Doy na la rek pour nga xam diggante fiq ak tasawuf, Jàpp julli tey wala jaamu Yàlla gu mu doon, fiq daf naan la boo fabee ndox moo xam ne dara soppikuwul ci moom, du meloom, du xetam, du cafkaam, nga jàppe ko, jublu penku, kàbbar, suturaal sa awra, béréb bi nga nekk laab, li nga sol laab, nga jàng Faatiha ak saar, rukkoo ba def ñetti rakka muy timis, wala ñaar rakka muy suba, wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee, def nga li la waroon, kenn amatul lu mu lay wax. Tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaaleeg Yàlla la. Li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi. Bi ngay jàpp, li tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom, ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniya. Rawxaaniya moo leen ko mën a tekkee ci wolof moo di xanaa daal barke wala ngërëm, yërëmande Yàlla wala ngërëmam wala leeram. Boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase, dana disposé sa xol, dana mën a tax leeru Yàlla mën a dugg ci xol bi. Boo taxawee jublu penku, kaaba bi nga jublu moo représenté Yàlla ci kaw suuf, ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ko ci julli. Bi nga kàbbaree woon nga ne da ngaa signé ak Yàlla contrat, diggante bi ba ba ngay sëlmal moomatoo fu dara, loo fu def sàcc nga ci julli. Fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli, ngeen di julli, xaalisam wa da nga for ko it, gannaaw jëfuloo jëf yu bari, walbati koo woon gannaaw penku, sa julli wér na. Boo xooloon loo araam it, sa julli wér na. Lépp loo mën a def te sa julli wér na. Tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale, fépp fi sa xel génne ci Yàlla wala mu génn ci li ngay def rek, béréb booba duñ la ko fay, ndax neen la. Kon bi nga xamee ne armal nga, yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, yaa ngi déeyaaleeg moom. Alxuraan ji ngay jàng, wax Yàlla moo ko njëkk a jàng, nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege. Taxawaay bi ngay taxaw, yaa ngi ci fas toroxlu. Bi nga rukkoo, lunk gi nga lunk, da nga lunk ci kanamu màggu Yàlla gi pour wane ne yow nangul nga Yàlla léppam, sag njaam mat na, te mooy sa borom moom la. Foofu toroxlu boobu nga fiy fas dafay laabal sa xol, am na lu muy jëf ci sa xol. Boo sujjootee itam, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jëm ci suuf, ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam, bi nga ko këppee ci suuf si ngay dëgg, wane nga ne wàcc nga, wane nga ne yaa ngi toroxlu, wane nga ne Yàlla kat maa ngi lay jox sa xàq, seen na ma ko mëne. Sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu sangu ci juróom yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróom yoon, ndax dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet yow yonent Yàlla bi. Mu ne leen noonu la julli juróom demee, day laabal xol. Ki muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu, defe ko nañ ko sante, waaye du ki nga xam ne bu koy def aada ji mu ko aada woo tàmm rek day kabbar, xelam di dem ci yeneen ba ba muy sëlmal. Kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it, waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul, ndax julli dafa war a indi ragal Yàlla. Ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli, fépp foofu xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci Yàlla, béréb booba du fa am dara, kenn du ko fa fay. Kon faw am na waajtaay wu mu war a waajo ba lay dugg ci julli gi, te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant. Loolu dañ ko waxtaane bala nuy dugg ci tasawuf. Képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am nag doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko, waajtaay wi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi, lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal. Sallallahu taala wa sallam génn na jëm ca jàkka ja, ba mu demee ba ci yoon wi mu daal di wax ku ñuy wax Usmaan Ibnu Talha, man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge, ndax day bañ bu nekkee ci julli gi, waa jooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan Ibnu Talha laa wax, wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa, xelam dem ci kadir ga. Loolu moo tax wolof yi wax naan bu julli teewee reer teew, nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem. Gannaaw julli kon déeyaaleeg Yàlla la, laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi. Alaa'iq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli. Mu des nag wasaawisu seytaane, maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol. Loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi, war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tëral nañ la ci sa buntu bàmmeel. War ngay bàyyi xel ci laaj ko bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi. War ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam Yàlla. Loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te Duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi, duñ ko bindal sax kaaru julli gi, duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne na wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am.